Non, ñun dañuy rap chaque jour.
Te gis nañu rattrapé nga lool parce que yaa ngi ci concept langal mic bi.
Si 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 si
yaa ko ci yow ak beneen boy bi ak ndongo tam gis naa ko sax.
Si si.
Mais sa post dafa marqué gars yi quoi, carrément. Gis naa sax Omzo da ko partagé. Te Omzo, c'est très rare mu partagé artiste.
Yeah, one love ci loolu.
Naka la demee quoi? Naka la Thioune proposé action bi te nga bokk ci ak noo bindee affaire bi quoi? Affaire bi waaw dafa kawe nag, macha Allah.
Waaw, Thioune, bon, maa ngi koy big up de passage, xam nga. Thioune daf ma contacter affaire yooyu noonu.
Thioune dinaa mës a affiché photo am nag. Dinaa ko quoi, mais xam naa.
Wandi la. Thioune daf ma contacter, tegal ma, après ma jox ko sama numéro manager, après mook manager bi ñu confirmer quoi rek ma def ko. Amul nii nii man gars yi bu ñu waxee rek.
Ci son bi en tant que tel quoi. Son bi dañ la jox beat nga dóor. Wala yow yaa togg sa son indi ko?
Non, dañ ma Thioune moo ma jox prod. Ma bind ci prod bi.
Nga demee sa xel quoi.
Waaw.
Ok.
Noonu la.
Bari kawe yooyu noonu quoi.
Mooy comme d'habitude rek, yàgg nañ ko def, ñun génn guñ de. Billaay génnee guñ ay baar yu kawe sax. Moo tax su may gis yenn saa yi gars yi di ma tëkkaleeg booy, ay reetaan la may def.
Ah, gars yi wax def nañ fi débat relève bi, mais sa tur génn na ci de, ñu ne relève bi boole nañ la ci. Mais commentaire da ngay gis ay boy loolu foog mu wax la ko, dañ la koy jooyee quoi, ñu ne yow yaa mag booy, yow doo nouvelle génération.
Waaw, bu leen neexee ñu wax lool, ñu bu leen neexee ñu ne man nouvelle génération la ak duma nouvelle génération. En tout cas, sama premier son 2016 laa ko def. 2017, képp ku nekk ci hip hop bi xam nga ma 2017. 2017 laa rajaxe saay fay. 2018 ma dem jël Sayfa Simon, VSD Simon. 2019 ma joué Show of the Year, joué waale ci, joué naa ci tamit concert u Dip Doundou Guiss ak yeneen concert yu bëree bëri yu ma fàtte. Ba wéree di ñëw. En tout cas
Ah, wéré di la quoi.
Maa nee nañ man maguma bo maam ak booy.
Mais nag grave.